Waaw, Ahmed Khalifa Niass, yow dama laa gëj a gis sax, d'accord. Waa réew mi ku ko taal nan lañ lay def ak ku mën a doon?
Su fekkee ne Macky moo ko taal.
Ferme-moi.
Waa léegi bu dee Sonko nag?
Bu dee Sonko moo ko taal, nañ jàpp Sonko.
Yaa wax lii, leer na wala leerul?
Xanaa loolu leer na. Waaw, ku mën a taal réew mi rek doomi xaraam la, ku ñu war a jàpp la, ku ñu war a dóor la.
Da ngaa saaga de. Waaye te Père Ahmed Khalifa Niass mi moom nii leen koy bàyyi. Waaye taal réew mi de moom baaxul, wax dëgg nag, wax dëgg.
Dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Léegi ku taal réew mi, ku ñu war a def lan la?
Ku ñu war a tàpp la.
Père, père, déedéet, déedéet, tàpp, tàpp man, tàpp man, tàpp bi ma xam. Déedéet, déedéet, père, bul wax boobu nag. Tàpp nga wax, tàpp. Père, est-ce que loolu war nañ koo def kenn?
Waaw, ok, war nañ ko koo def.
Ferme-moi.
Père, loolu doy na waar di.
Da amul doy na waar di.
Waa père, nit ñi di sàcc, di fob yi fi jàmbur, di xeeb seen wërsëg, di jël wërsëgu jàmbur te daggunu seen loxo. Ñooñu nag seen loxo bi.
Bu luy c'est daggable, daggabilité bi la ñuy wax.
Problème yaa ngay démarré. Problème yaa.
Léegi kon ku taal réew mi dañ laa war a tàpp ah.
Waa tàppaable la.
Bizarre. Ñaw. Ça c'est bien.
Waa léegi père, buñ ko tàppul nag ah.
Non, buñ ko tàppul itam tàppaable la.
Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Non, non, père, man tàppaable xaw ma bu ma ko sax jéem a xam loolu luy tàppaable.
Kuñ ko war a tàpp la même buñ ko tàppul.
Ah, ku ñu war a tàpp même buñ ko tàppul. Ok, leer na. Ah, comprendre père Ahmed Khalifa Niass, waxaat ma baat bi nga ne nu mu tudd nan
la tax nga tàppaable.
Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Yéeyee kon gars yi, émission bii c'est seetaanable, dee leen ko seetaan chaque 2 jours. Ah, maa la wax lii. Waa mais kii sëgg nii kan la? Kii du 10 000 problème. Waay waay waay, siggil waay ñu waxtaan. 10 000, coow li ci Wally Seck dégg nga ko, lan nga koy wax?
Wa xam nga Wally Seck, xool, magum jëmm la quoi. Magum jëmm la. Man leen rek moom a neex si moom quoi. Ak lu mën a mel, mais moom day partagé.
10 000, man laaju ma la lu la neex ci moom. Encore une fois, dama ni la coow li nga xamante ni moom moo am ci yére yi, dàll yi, poset yi ak saag yi ak yu ni mel, lan nga ko ci wax? Question la, yow tamit tontul.
Ak lu mën a mel, mais moom day partagé. Ndax gis naa muy dimbali ay nit.
Waxuma lool de, waxuma partagé bi, yooyu yëpp dëgg la. Loolu yëpp dëgg la. Mais li muy dégg fan yi laa la wax. 10 000, tontul.
Adduna nag c'est comme ça, boo nekk si dara moom di nga dégg lu nekk.
Waa léegi doo wax ak moom rek, waxal ak moom.
Man amul lu ma koy wax moom, amul lu ma koy wax.
D'accord, mais magum jëmm la, waxal ak moom.
Waaw, magum jëmm la. Te xam na li muy def quoi.
Waa d'accord, dénoncé nga, man nangu naa 10 000. Waxal ci wax ji, loolu c'est simple, waxal. Addul rek yow. Waaye 10 000, waxal rek. Xanaa da ngay ragal ni boo waxee mën naa am nga bañ a tabaskee sa kër, dem tabaskee feneen wala.
Man fu ma tabaskee baax na, mais c'est que xam li gën a bon sa àdduna.
Waaw.
Sol nit. Te Sénégal loolu daf fi bare, dañuy benn occasion day am sax ñu profité si di dugal nit.
10 000 problème mi bëgg ay problème ba tudde boppam 10 000 problème.
Mais mënuñu wax loo xam ne suba dañuy indi ay problème, du ko def.
Xanaa du kii mooy double problème. Lii moom mënul nekk moom, déedéet, déedéet. Ay waay waay waay, c'est le monde à l'envers. Baax na Mor, indil ma père Ousmane Seck. Taxawal, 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 taxawal père, taxawal, dama lay laaj rek ñu dem.
Waaw.
Ñiy woy léegi war nañ jàppe seen bopp ay xale dëgg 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 dëgg.
Yaa ko wax ci sa biir wax, ay xale lañu.
Xale day def lan?
Xale day def yëfu xale.
Waa léegi.
Magum jëmm la, te xam na li muy def quoi.
Père, li ma lay laaj mooy xale bu defee yëfi xale ba débordé wàcc, nooy def?
Du tere it bu ñu defee loo xam dafa débordé. Dañuy Dañ leen di delloo si.
Ngeen delloo si leen. D'accord.
Xale day def yëfu xale.
Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Père, ku ci def mbaa nga wax loo xam ne waroo ko def, yéen kilifa yi nu ngeen di def?
Boo ñu joxee sa nopp, dañ lay wax ne la fi nga teg sa tànk du foofu.
Ça c'est bien.
Léegi xale yi Père, xale yi bu la joxul nopp, nooy def?
Boo ko deful, nga assumer.
Ah mais père nag, bu fekkente ne xale yi dañ laa boolewul ci seeni mbir, nan ngay def ah?
Ousmane Seck de, en ce qui me concerne, ba ma boolewul say mbir, duma ci bokk.
Ah, bu boobaa gone ga lum soom bi nag ah?
Mi nga naanal ko sa bopp.
Waaw waaw. Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Bu la soxlaa père, bu la soxlaa te boolewu la ci léegi nag.
Ba ma soxlaa te boolewoo ma ci, doo ma gis.
Du rombi nopp.
Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Ñaw, ça c'est bien. Waaw, mais kii kan la? Kii du Nabou Dash ah? Soo gisee góor bu lay waatal di wax barki yonti ak de dafay affaire.
Dès que je vois un mec qui me dit barke yonent bi rek, damay sama xel dafay teey, parce que góor moomul barke yonent bi.
Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Allahu akbar.
Yow looy wax ni?
Nga ne góor moomul nan?
Góor moomul nii, lii jigéen na ko moom, def nii jigéen na ko moom, def nii jigéen na ko moom, ay yii du manière góor.
Ça c'est bien.
Problème yaa ngay démarré na, problème yaa ngay dem.
Waa léegi yow lan nga xam ci góor? Nabou, lan nga xam ci ak góor lan?
Ñaaw, ñàng.
Ñaaw ak lan?
Ñàng ni sama ex jëkkër.
Yow Sidaty, dama dégg nga ne yow Sénégalais yi daal dañ la bett quoi, lu tax loolu?
Je suis déçu au fait pour le Sénégal. Tu sais pourquoi je suis déçu pour le Sénégal? On ne parle que des détails.
Waa léegi détail la ñuy wax, léegi lan la ñu war a wax? Lan la ñu war a wax ci dëkk bi? Pourtant li ñuy wax yëpp tegu na de wala?
Parce que dëkk bi li ñu fi war a wax bëri na. Dëkk bi li ñu fi war a ak bëri. Les gens souffrent, les gens sont fatigués.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais au lieu ñu wax lu am fulla, nga ne lan la ñuy wax?
Allez nu wax lu am fulla, on parle de dàll. Xoolal nu ma éphémère.
Waaw. Yow looy wax ni? Ferme-moi.
Yow ay dàll moom, bu dee dàll moom, kon xanaa yow dàll Wally yi ngay wax wala waxoo Wally?
Wally star la.
Waa léegi li ma lay laaj mooy star yow nan la war a mën a solo lu wuuteeg man lu ma war a solo?
Wally star la. Te gis nga star mooy solo, yow noo dul solo. Fii star boo gis, kon xanaa comme Michael Jackson góor jigéen la woon.
Looy wax ni? Ferme-moi.
Non, man waxuma la Michael Jackson góor jigéen la woon de. Yow ba tey sax baatu góor jigéen yow yaa ko fi tudd, kenn tudd ko fa, na leer.
Michael Jackson lan la solo ci àdduna? C'est une question. Michael Jackson lan la solo ci àdduna? Dama leen di laaj rek.
Xanaa mbaq piit, xam nga mbaq piit wala li Ouzin Keita soloon si ses?
No, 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 no.
Man mënu ma la tontu ci question boobu parce que man Michael Jackson mosuma ko gis, xaw ma lu mu solo ak lu mu solul. Nañ dem. Waaw, laaj nga ma wala waa léegi yéen tontu leen ko, yéen tontu leen ko.
C'est bizarre. Ñëw. Ça c'est bien.
Ah Sidaty, yow tamit nag nañ waxante dëgg quand même. Gars yi gis nañ saak, gis fi yére, gis fi dàll, ainsi de suite. Est-ce que répété yi mu koy répété ak yooyu noonu, est-ce que du njuumte tamit? Est-ce que du njuumte?
Ma ni Wally du juum wala Wally du def erreur, mais noo bëgg nu xam mooy Wally xale la.
Xale, soxna, njaboot, di tukki di way, askanu sunu gaal yépp bëgg la. Xoolaatal wax ji waay Sidaat.
Du rombi nopp.
Waaw, loolu dëgg la. Waa Sidaat, ci lan nga bëgg ñu wax nag ci Wally?
Waxuñu ci ay baax baaxam yi muy def. Dañuy xaar lu ndaw loo def rek ñu jël ko ngandal ko, yóbbu ko foo xamante ne war fa woon àgg.
Du rombi nopp.
Waaw, ak lan? Buntu kër yaay jaaga fi ñu toll nii, xam nga ci tabaski lañ nekk, nan la mel?
Yaayam kër yaay jaaga boo fa demee ma ngay fees dell ki nit. Il avait pris voilà. Te nag di liggéey benn opérateur mobile nu ne ko amul puce boobu doo am xar.
Waaw, léegi li ma lay laaj mooy xar yi muy séddale, nan la nit ñi di def ba am ci? Ku amul puce bi doo ko am.
Amul puce boobu doo am xar. Ñu bëri, la majeure partie des gens yi fa ne amuñu puce te Wally tasu seen yaakaar.
Yaa ngay démarré na, problème yaa ngay démarré.
Attention, nga ne gars yi nañ xoolaat lan ah?
Nañu xoolaat bu baax seen wax yu ñuy wax.
Waa léegi li ma lay laaj mooy ñan ñooy yàq Sénégal ah?
Tuumaal doomu aadama la Yàlla gën a bañ.
Ngay yëkkati ay kàddu nga ne kii day dooleel nangam sangam, fekkee woo fu mu koy doolee, fekkee waatoo ko, yaa ngi bàkkaat bàkkaat bu bon. Et Sénégal ñooñu ñoo ko yàq. Ay naafeq lañu, ay fumiste lañu, amuñu xëy, amuñu gont. Pour ñu exister fokk ñuy wax ci deru doomu aadama yi. Dafa jot nag ku nekk jëlal boppam responsabilité bi. Trop c'est trop.
Waa léegi yow ñiy wax, lan nga leen di wax? Lan nga leen di wax?
Amul dara, du ngeen ay connaisseur, da ngeen di tëj seen làmmiñ.
Ferme-moi. Ñaw. Ça c'est bien.
Waa léegi yow arc-en-ciel bi loo ci wax yow? Yow mi xam, yow mi xam, loo wax ci arc-en-ciel bi?
Arc-en-ciel bi ngeen di wax, Yàlla moo ko moom. Saa su ko neexee da koy jël ne ko tapp ci asamaan bi ñu koy seetaan. Lu tax newuñu Yàlla da koy dooleel?
Amin, xaaral ma diw sax man muslu ci cat ak làmmiñ ci musiba ak balaa.
Dugg na ci guddi gu bët setagul.
Nañu xoolaat bu baax seen wax yu ñuy wax. Nañu xoolaat bu baax seen wax yu ñuy wax. Nañu xoolaat bu baax seen wax yu ñuy wax.
No, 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 no.